Salaamaaleykum la Voix des Sports, ñu ngi leen nuyu, di nuyu képp ku ñuy suivre, di leen jaajëfal te di leen ñaanal Yàlla suñu Borom bi taxaw leen, taxaw li lépp lu leen wër. Di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi te bu leen fàtte activer cloche de notification bi, ngeen xam ne vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a gis. Kii di Aliou Cissé moom nag, ni ki démb match bi nga xamante ni doxoon na ci diggante Sénégal ak Rwanda, match bi daal di joxe 1-0, di but bi nga xamante ni penalty la, Sadio Mané moo ko daal di dugal. Moo tax Aliou Cissé jamono ji am lu toll ci 50 victoire ginnaaw bi mu nekk ci équipe nationale ba léegi, am na 50 victoire ni ko tey ji. Moom nag kon Aliou Cissé, 79 match yi nga xamante ni yor na ko équipe nationale bu Sénégal, 50 yëpp daa ko daal di gagné, daal di si am 17 match nul, waaye tamit 12 défaites. Moom Aliou Cissé, 50 victoire. Kon démb ni ki démb la ko daal di mate ginnaaw match bi nga xamante ni doxoon na si diggante Sénégal ak Rwanda, match bi nga xamante ni Rwanda moo recevoir, waaye si biir Sénégal la daal di recevoir équipe nationale bu Sénégal. Ba tax Aliou Cissé sax yëkkati yàlla kàddu di xam ne jamono ji équipe nationale taxaw na taxaw gi nga xamante ni mën nañu dem foofu si Coupe du monde am fa lu rëy a rëy. Moom kii di Aliou Cissé moo daal di xam ne loolu ak ki nga xamante ni mooy Sadio Mané daal di transformé démb ni ki penalty bi. Moom nag am na 33e but ak équipe nationale bu Sénégal, ba tax na moo nekk meilleur buteur fii ci équipe nationale bu Sénégal ci histoire, ginnaaw Henri Camara, ginnaaw match bi nga xamante ni doxoon na ci Sénégal benn, mu daal di ci dugal trois bi, ba tax na mu jiitu kii di Henri Camara. Ni ki démb mu daal di dugalaat, mu nekk daal ak 33e butam. Kon Sadio Mané daal di terminer saison ak lu rëy rëy, ndax ñaari match yi nga xamante ni mujjee na ko joué ak Sénégal, ñaari match yooyu kii di Sadio Mané daal di na si dugal lu toll si ñeent bi, muy trois penalty ak benn but bi nga xamante ni liggéey bu rëy la kii di Sadio Mané, mu nekk lu am solo fii si équipe nationale bi Sénégal. Loolu lañ leen andiloon, ñoo ngi leen di ñaan, di leen jaajëfal, di leen ñaan ngeen wéy di abonné, wéy di suivre, wéy di aimer, wéy di partager, wéy di commentaire, te ngeen di partager seen xarit. Jaa ngeen jëf, si beneen vidéo incha Allah fii si le Voix des Sports, 100% sport chez le maire.